Maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey samay tànk fii ci tribunal en tant que ancien député, nekk patriote, di xeex dëgg ak jub ak jubal. Ñu jàpp suñu xarit muy Azoura Fall depuis 2 fan yi ci ginnaaw. Ñu ànd ko ak patriote yi nga xamante ni xeex nañ ñoom ñëpp ba dugg kaso. Lépp loo xamante ni tey waroon nañ ko def, defoon nañ ko ba jox président de la République li nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko réew mi wàññi ko waat. Bu fekkente ne ñi ngi amaat ay jafe-jafe, ñun bu ndee ay gor war nañ taxaw seen kanam, ndax président Ousmane Sonko jaanam wàcc na. Président Ousmane Sonko li waroon def yëpp def na ko, jël na réew mi, nommé na ay ministre, nommé na ay directeur. Directeur yooyu ñoo war a xool xale yi, ñu jàppale leen, accompagner leen, ndax président Ousmane Sonko mënul nekk fu nekk, mënul dem fu nekk. Loolu moo tax ñu jël engagement ànd ak ñoom pour jàppale leen ba nga xamante ni combat bi daan si am ndam. Sant nañ Yàlla baax a baax baax na, ndax Azoura Fall ku ne xam na ni liñ ko doon toppee wax na ni may nañ ko liberté provisoire, incha Allah ñu doog ko ñëw atte ko. Loolu ndam la bu njëkk. Kayre tamit incha Allah daan ko bàyyi bu neex Yàlla bu leen attee, parce que jàpp naa loo xamante ni nag buñ ko waxee yàgg na. Man mii di wax ak yow, jamonoy 2019 2020 bi ma nekk président Ousmane Sonko Assemblée nationale, am na ay kaddu yu fi yoo xam ne buñ ko waxoon tey jii ñu ne waroon maa woo si yoon. Macky Sall mënu nekk nguur jàpp ñu, nekk opposition wañu ko du ñu jàpp. Loolu nag dafa war a des si réew mi. Kon maa ngi félicité patriote yëpp, di félicité waa Pastef, di leen wax ni yoon baa ngi noonu, nañ continuer seen combat te xam ne ñi nga xam ñooy kulu yi, ñi nga xam ñooy yàqu réew mi, rey nit ñi, sàcc xaalis réew mi, bu ñu tax mukk ñu deltu ginnaaw wala ñu découragé wu. Sénégal ci kanam, sa vraiment jërëjëf.
Maître El Hadji Diouf ñëw constitué wu maître constitué partie civile.
Waaw, mais xam nga El Hadji Diouf moom loolu moom moo la ko war, xëy na saboté wala loolu moo ko la, mais li am solo rek mooy am na ndam, ndam bi day ko ne incha Allah. Vive patriote, vive Pastef.
Waaw, dañu organiser wu, sinon buñ kii ñëwee dañuy am problème. Waly, Waly, dañu organiser wu, sinon avocat bu ñëwee dañuy am problème. Dugal, dugal.
Waaw, mais ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Di kontaan aussi vraiment ci taxawaay, parce que bi affaire yi tax bi affaire am mbir yi amee ba léegi, ku nekk bàyyi nga sa yite, ñëpp ñëw jàppale ki nga xam ne mooy Azoura, ki nga xam ne mooy Kairé. Mu nekk acte boo xam ne nag aussi tamit mu nekk acte bu ñu saluer, di ko rafetlu bu baax, parce que li waral loolu maanaam mooy àdduna nii kese la. Sa frère bu nekkee ci ay jafe-jafe, li am solo maanaam mooy bu gesoon na la gis, nga jàppale ko, taxaw ci ginnaawam. Boo paree ne après la ngay wax ak moom, bu la neexee mën koo wax ak moom. Mais li ci am solo ba am solo maanaam mooy Sénégal moo ci gagné rek. Li doon ñaan aussi tamit Yàlla def na ko, maanaam mooy ñëpp ànd ak dal te xam ne réew mi bu soobee Yàlla fan ko bëgg a jëmale, bu soobee Yàlla, kattanu Yàlla sunu borom dañ fa dana fi egg. Léegi nag léegi yii yëpp ay mbir la yoo xam ne day defar àdduna. Yàlla bu nar a yàq day mel kuy defar. Tey lii nii ak li fi jot a jaar ci mbiru Azoura ak ki nga xam ne mooy Kairé, tey dépassé na mbiri Pastef, mais Sénégal moo ci gagné encore une fois, parce que tey ñëpp xam na ne tolloon nañ jamono yoo xamante ni ñëpp métti woon na li nga xam ne moo doon xew ci réseaux sociaux yi. Parfois nit ñi dagg ay saaga ndey, ku nekk diir n'importe quoi, yenn saa nga jël kilifa ak jàmbur taf ko, wax ko lu la saf. Ñëpp xam na ne fan yi tey buñ jàppoon keneen koo xamante ne xëy na influence bi nga xamante ne Azoura amu ko, mënoon naa bañ a def impact bi. Mais comme li ma wax naan Yàlla bu nar a defar day mel ni koy yàq, xëy na Yàlla ci Azoura la ko mënoon a jaaree pour que mu am communication bi, ñëpp bàyyi ci xel, ku ne wax ci, ba ñun ñi nga xamante ne ñun ay patriote la, ñun suñu biir sax ñenn ñi doon commencé réeroo. Yàlla moo naroon defar, ndax yaakaar naa li bu jógee amul kenn koo xamante ne ni amati nga fit.
Dañ ko renvoyé parce que avocat yi def nañ lu ñu man. Waaw, may Azoura liberté provisoire, mais Kairé moom day des ci biir. Di nit ku dal nag, ku confiant, tàllal ñëpp loxo, mais loolu la Yàlla dogal. Li ci am solo rek mooy jeexital gi muy am ci askan wi, mooy ndax malgré li nga dégg nit ñi di wax naan kumba am ndey, kumba amul ndey gi fi amoon, malgré ñi nga xam ne dañ fi jógee, ñoom ñi ngi saxal ne amu fi, waaye ñoom daf leen a gàccal ne ñoo leen gën. Gàccal na ne Macky Sall, président Diomaye ko ëpp jom, parce que jom moom bu ko nit amee dana jom ba nekk ci réew di parparloo ak a def lu ñaaw wala di gengante wala di jóg di teg nit ñi lu metti. Li ci am solo rek mooy dañu am ji ay njiit yu mat njiit. Loolu moo ci gën a am solo, muy mbaxana dafa doon mel comme li nga xam ne bi takk der bi duggee daf na gis ngeen fii la mbaxana doone mel, man rek maa fi sañ a sol mbaxana, te loolu moo jeexital ci kaw avocat yi.
Est-ce que xam nga li waral ñu libéré provisoirement Azoura, bàyyi Kairé?
Waaw, ci wér gi yaramam, ndax bi ñu xoolee daal dañu jàpp ne am kannas la, pour bañ a wax beneen baat bi, ndax lépp wolof am na ko, mooy koo xam ne Ak kan na sa ko doon yoon ñu ngi jeexital te moom it wane na ko sax ci biir projet bi. Mais li ci am solo daal mooy réew mi ñu am mooy réew mu tege ci yoon. Libéré wuñu nag, maanaam liberté provisoire la, muy bàyyi neggandiku.
Waaw. Xaaral, xaaral.
Muy bàyyi neggandiku.
Azoura, ginnaaw bu Yàlla sunu borom dogalee li mu dogal ci moom, ndax kaso nag nit dina ko yéene nit, waaye dogal bi sunu borom a koy def. Mu nekk nit koo xam ne ku xeex ci projet bi la, nit la koo xam ne mérito na taxawaay bi Sénégalais am ci moom tey, donte nag nattu mënta ñàkk. Kon dañuy jaajëfal Sénégalais yi ci ni ñu taxawoo Azoura ak Kairé, xam ne itam ñun waa Nioro lañ ko defal, ndax Azoura Paos lay sagoo, Paos lay ndamoo, dafa fierté, fier la def ci li mu doon Saloum Saloum. Vraiment muy jàmbaar, di nit ku am détermination, également nit ku am engagement. Kon ñu ngi ñaan Yàlla fi mu nekk Yàlla na ko fa Yàlla jële, te xam ne Yàlla moo wax ci Alxuraan ne inna Allaha ma sabirin, man muñkat yi lay àndal. Donte ñenn ñi def nañu seen galgal politique ba fexe ñu renvoyé, waaye dañuy jàpp ne nit day fexe, mais dogal bi sunu borom moo koy def. Serigne Touba dafa wax ne addurru wa nafu min arrahmani laysa minal bidaani wa sudaani. Nee na njariñ ak lor ci Yàlla képp nag lay jógee, nekkul ci ku weex, nekkul ci ku ñuul. Kon dañuy jàpp ne ñoom dañuy def ay pexe, waaye dogal bi sunu borom a koy def. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal waa département bu Nioro, également di ñaanal waa Sénégal ci taxawaay bi nu am ci Azoura ak Kairé, di ñaan Yàlla sunu borom def ci réew mi jàmm. Réew mi nag rupture am na fi, problème justice lañ doon jooy. Ku ne xam ne ci temps Macky Sall justice bi doxewuloon nii. Bokk ci nguur, jege président ak taxawaay bi mu am ci président Ousmane Sonko, tey ñu ne ma nga ca kaso ba, loolu jub jubal jubante bi ñuy woote moo ko waral. Bay na ki sa wewu tànk. Kon ñii li ñu jaayoon Sénégalais yi ña nga ca. Patriotes yi nañu gën a dalal seen xel, xam ne seen yaakaar du tas ci projet bi, ndax ñii fas nañu yéene indi Sénégal bu bees. Donte nag ndorteel du neex, day metti, waaye Cheikh Moussa Ka day wax naan kuy rëbb day xiif ak a mar, mbaa mu nangoo guddee, mbaa du fetal luñ tàmm. Kon yëf yi du luy yomb. Waaw, yëf yi du luy yomb, faw mu metti, mais nañu muñ. Suñu muñee bépp Sénégal maanaam bi nu yaakaar, incha Allahu rabbi Yàlla dina nu ko jox. Ñu ngi ñaan Yàlla defal président Diomaye jàmm, defal ko président Ousmane Sonko, waaye defal ko tous les patriotes du Sénégal ak waa diaspora bi. Li leen jaajëfal yéen journalistes yi, ndax fu liggéey bi yegg yéen a ko fa yeggale. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, ñu koy jaajëfal bu baax. Bu fekkee mën nañu jël keneen itam mu daal di àddu ci li nga xam ne nag moom mooy bi la situation ñeel itam li nga xam ne moom mooy procès Azoura Fall ak itam ki nga xam ne moom mooy Kairé. Bal leen ma boobaak léegi gis ngeen intervention.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Kii di addu nag moom mooy Arouna Dabo, di chargé de communication Pastef Dabali, c'est dans le département de Nioro, di vice-président chargé des communications Pastef département bu Nioro. Li waral sunu teewaay fii, kenn umpalewul lan moo xew tey tribunal. Ki ñu fi indi tey mooy sunu rakk, di sunu xarit. Gannaaw démb bi ko président du parti seet si jee fale ca kaso ga, kon sunu wareef la ak yelleef ñun ñii tey ñu ñëw taxawu ko. L'ensemble de la coordination départementale de Nioro ñu ngi soutenir Aziz comment Assane Fall moom ak Kairé, ñu ngi leen di soutenir carrément. Ñun fépp foo xam ne nii président du parti joxoñ na fa, teg na fa tànkam, dinañ fa teg suñu tànk, parce que xam nañ ne lépp lu mu def ci lu rafet la, ci lu baax la, te ndam rek la ci bëgg. Lii nag mooy wone ne moom président de la République Bassirou Diomaye, son excellence, ak premier ministre Ousmane Sonko teguñu seen concu ci li nga xam ne nii moom moo fi nekkoon. Umpale woon ne Penda Ba saaga woon na fi onof yëpp, Macky Sall jokko passeport diplomatique, génne ko réew mi. Kii bu ñu neexoon wala ñoom bu ñu bëggoon, bu doon rupture la ñu woote, kon ñoom it dañ ciy teg conc. Kon damay ñaan Sénégalais yi ñëpp ñu ànd ak dal. Gëm naa ne amul kenn koo xam ne sa doom dina nekk kaso nga continuer di ko chargé. Yenn responsable Pastef yi nga xam ne nii ñu ngi wax Azou naka sudul noonu, nañu jàpp ne ñu ngi ci njuumte, parce que tey ñoom fu ñu munte yegg, Azou participer na ci combat boobu. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di gërëm la presse.
Te di leen ñaanal jàmm te di gëm ne Azoura ak Kairé dinañ génn fee ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Gars yi ñu ànd ak dal daal, loolu daal laay kii lancé quoi.
Jërëjëf Ndiol.
Merci, jërëjëf.
Ni sant la.
Alors di am mbaa amoo si mbetteel rek renvoi bi nga xam ne, parce que suba gi ba nga ñëwee yaa ngi doon xaar à ce que peut-être li nga xam ne moom ngeen doon xaar moo ñu libéré ko, ñu libéré ko.
Waaw, ñun moom loolu lañ doon ñaan ba tey nii, loolu la ñuy ñaan, parce que ku nekk xam na ni fee ñu nekk ne seen kër yi moo ñu gënal ñu nekk fa. Mais li may wax rek, Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen. Ku si julli yoral sa kurus nga ñaanal Azoura Fall ak Kairé. Yàlla xamul ban gémmiñ mooy nangu ñaan. Nit bul xeeb sa ñaan, ñaanal rek Yàlla jële leen fii ngir jëmmi Seydina Muhammad, waaw.
Tey nag dama fi ñëw en tant que membre Pastef, jóge ba Tambacounda ñëw soutenir sunu frère, sunuy ñaari frère di Azoura ak Kairé. Xam ngeen ni Azoura moom baay bi ñoo ko bokk, ndax Ousmane Sonko jël nañu ñun ñaar, amaana ne tànnuñu ci ñoo xamante ni amaana ne gën nañ koo jege. Azoura ci góor mu gën koo jege, ci jigéen mu gën koo jege. En tant que leader koo xamante ni dalay bàyyi tout le temps ngay jaxasoo ak famille moom, loolu yombul. Kairé aussi ñëpp xam nañ suñu diggante ak moom, mu nekk mag, mu nekk mag si ñun. Tey nag ndogal dal seen kaw, comme ni ñu ko sunu son excellence waxee ni jub jubal jubbanti bi place bu plat bu weex xatt la. Donc plat baa ngi nii, plat bu weex xatt la. Donc vraiment nekkul woon suñu yéene. En tout cas di jéggalu aussi ñëpp, di jéggalu, di jéggaluwaat encore une fois, di xam ni erreur la, te xam ni Azoura kaso am na lu mu def ci moom. Mooy xam nañu am na lu mu manqué bu baax a baax a baax a baax. Di ñuy ñaan Yàlla rek mu yem fi, te di ñaaxaat patriotes yi encore une fois nañu ànd ak dal. Fal nit taxul aussi nga koy wax nan lay jaar ak yaa ko fal, am confiance ci moom, da nga koy bàyyi mu doxal, bàyyi liggéeyam, ñu def ko ci yar ak teggin. Loolu la ñuy am lu ñu leen di wax rek, di leen sant, di leen gërëm.
Merci beaucoup. Voilà, di ko sant, di ko gërëm bu baax. Bindal, bindal sa numéro. Voilà. Xaar camarade d'enfance bu Azoura, moom tam dina jël kaddu. Voilà, après wax ñu naka la gisee ki nga xam nag moom mooy frère am Azoura fële ca Rebeuss ak moral bi, ndax keroog ñu ngi yoon ak moom, mooy premier jour bu ñu koy entendre cybersécurité. Lan nga mën a sànni ci kaddu avancé tuuti?
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu aussi yéen presse bi, di nuyu aussi waa département Nioro, di nuyu waa commune Paoskoto, di nuyu Sénégal yëpp. Voilà, di wax rek man sama wax du si gudd, parce que nag xam nga comme li ñëpp constaté rek, loolu mooy dëgg. Dañoo nekk ci lii, li muy wane mooy rupture am na. Waaw, rupture totale am na. Tey yaakaar naa képp koo xam ne nii yaa ngi Sénégal, nekkoon fi 2021, 2022, 2023, di nga xam ne Sénégal boobu ak Sénégal bii ñu nekk tey ute na. Donc di leen xamal rek, di wax ne bon, Azoura message am lay jàllale peut-être. Démb on s'est parlé téléphone. Voilà, li ma wax mooy naa ko santal patriote yi, naa ko santal waa Sénégal. Nee na kontaan na trop, gis na taxawaay bi, mu ngi gis lépp, moo ngi xam, mu ngi leen di wax ne dara du tax ba mu bàyyi Pastef. Pastef la bokk tey, Pastef la bokk suba, Pastef la bokk ginnaaw suba. Ousmane Sonko mooy papam te dara du dëñ. Te yaakaar naa démb lii le président du parti Pastef def, muy le suñu premier ministre Ousmane Sonko, mu nekk loo xam ne geste la boo xam ne dañ koy saluer. Muy seen militant nekk say jafe-jafe, nga déplacé wu ak ni ñu xamee agenda mu chargé wu, dem ba Rebeuss toog ak moom, waxtaan ak moom. Loolu mu nekk loo xam ne ñu ngi koy rafetlu bu baax. Donc di leen xamal rek ne Azoura mu ngi ci jàmm. Lii lu waroon jaar si dundam la, ala kulli haal mënu doon ñàkk. Bu dee woon lii mën na nekkoon leneen lu gën a métti. Donc kaso nit moo fay dugg. Donc bu fa duggee ba pare dañuy gëm Yàlla, xam ne loolu lu waroon am si destin am la bokk. Donc deful dara loo xam ne tey yaakaar naa nit ñi am na loo xam ne bu ko demee du mel nii. Soutien bi mu am tey, ku nekk jàpp nañ ne fi mais amoo ko. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal aussi suñu frère, sama xarit Kayre, nga xam ne aussi vraiment tey gis nga li Yàlla def, ñoo àndoon dem Saloum, amoon fa fête, Yàlla def bon ñu ànd aussi ñibbisi ba tey li ko dal dal ko. Aussi ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn situation yi nu mu gën a gaawee. Di xam rek ne kaso moom ku fa dugg di nga génn, te booy génn aussi na nga génn dignement. Te Azoura kasoom Gëm naa ne dina ko tëdd dignement, de même que Ousseynou Kairé. Donc ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, defal leen salaam. Di gërëm aussi waa département Nioro, di gërëm aussi famille Azoura, ndax vraiment famille bi nekk Paos, chaque minute ñu ngi woote, dañuy déplacé wu sax di ñëw, parce que la fois passée am nañu déplacé woon, jël oto ñëw pour soutenir ko. Donc ñu ngi gis lépp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne appel ñu manqué yëpp ñu ngi gis. Mais en tout cas bon, kontaan nañ bu baax. Azoura mu ngi si jàmm, mu ngi leen di remercier encore une fois, mu ngi leen di remercier.
Famille Azoura, naka la ñuy dundaatee encore une fois li nga xam ne nag moom mooy Azoura mi dellu Rebeuss?
Bon, xam nga neexul si xol, kenn bëggul ñu tëj sa mbokk, mais tamit ñun ay julli lañ, dañu gëm Yàlla. Bu dara ñëwee daanu suñ kaw aussi, dañ koy accepter, xam ne lu waroon am la, am na. Étape la boo xam ne dafa bokk si dundam rek, bu jàllee après on passe à autre chose quoi. Ñu ñaanal Azou bu génnee rek mu nekk si jàmm. Di wax aussi sénégalais yi, bon, damay dégg des fois ñuy wax yenn propos yoo xam ne nii vraiment jàpp naa ne képp kuy nit waroo ko wax, parce que benn doomu aadama warul taxaw di traité beneen moroomu doomu aadama de voilà, yéen a ko gën a, yéen xam ngeen li may wax. Donc loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax, di ko fustiger, di leen wax ne Azoura ak lu mënta xew liggéeyal na Sénégal loo xam ne tey jàpp naa ne dañ ko war a wax jaaraama, mais waruñu nekk di ko dénigrer wala di yàq deram wala di ko traité de tous les noms. Voilà, mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, maa ngi koy ñaawlu. Voilà, jërë ngeen jëf, kontaan nañ bu baax, merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Fàttali ñu tur bi.
Bon, Moustapha Kane la, Moustapha Kane.
Responsable ak Pastef bu fan?
Commune Paoskoto.
Paoskoto, d'accord.